Parce que bu fekkee ne yeneen mbër yi ñu ngi leen di jox chance, moom nanguwuñu ko jox chance, kon moom dañ ko tapet, agaluñu ko, dañ ko tapet. Waaw, dañ ko tapet parce que moo leen mën.
Serigne Ndiaye moo mën ñi nga moom.
Moo leen mën, mooy weddi kañ xanaa gis ma ko si nañu lañu langoo moom.
Eumeu Sène.
Kii jël drapeau chef de l'état laa la wax. Moom dafa jël drapeau chef de l'état. Ñett Dakar ji, Dakar jël ko ñetti yoon tegle ko. Ñoo yóbbu leen ñu jël ko Dakar jël ko ñetti yoon. Kon na nga xam ne kii moom du cuune, jël nag toute catégorie si classe am. Ñii fi mbappat ñëpp mu daan leen. Kon nag kan moo des? Moo tax ma leen bu leen wane la da duñ ko ragal ñu ko tapet.
Maa jaaxal ñëpp nag nii, moo jaaxal ñëpp. Ragal tapet moytu doo ko mën a daal.
Xam nga Eumeu Sène taxaw na fi ñu jox leen ma Serigne Ndiaye numéro 2, Ama Baldé taxaw laaj la promoteur lan la ñuy xaar.
Ama yow li xaar ñoo xam man maa ngi nekk si li war nekk rek mooy entraîné nekk ànd sama mbokk déglu wax dëgg yàlla si laa nekk fu mu toll nii di ñaan yàlla commencé nu mu gën a gaawee rek.
Kon daal ku ñëw baax na.
Non, man moom bëri ma fi bàyyi.
Mais dégg la ma ne la dafa daan ñii nekk si mbappat yi. Kon loolu ban risque moo si ne bi mu demee drapeau de l'État ñaata yoon la daan Dour Sané? Ah voilà, mu ngoog. Te Dour Sané la ñu gën a ragal, te Dour Sané moom mooy rogu lamba ji. Waaw, moom dafa ne dafa bari doole te seen Ndiaye daf ko teg la ñetti yoon. Waaw alors.
Ñu laaj ko barki démb ne ko ki nga xam ne mooy Ama Baldé daa daan Gris Bordeaux, mu ne leen man maa écurie Fass, maa fa ne maay xale bi, ku ma daanu daanoo fa mbër.
Dëgg gu wér la la wax. Mooy mais Gris tamit nag ñaataat la magee.
Roi des arènes bu jeg tegul tànk fi mu ko teg.
Waaw, ma ni neex naqari da kay jël. Neex naqari da kay jël. Yéex yéex yàgg yàgg incha allah.
Dak.